Jërëjëfati mbokk yi ànd ak ñun seetaan déglu, mbégte ñu daal di dellusiwaat ak yéen ni nga ko baaxoo di defee saa su ne si seen chaîne YouTube bi di Biorahma ak si seen page Facebook bi Biorahma ak YouTube bi ak Instagram bi, TikTok bi. Mbokk yi nga xam ne saa su ne dañuy woy di ànd ak ñun di ñu seetaan boole ci di ñu bàyyi xel. Mbokk yi, tey dañu daal di indiwaat rek, ndax saa su ne ñu ngi koy wane, la nga koy wane dafa doon mbir moo xam ni daanaka dafa itteel askan wi, te saa su ne nit ki am ko amin woo xam ni daanaka daf koy jafe lool ngir mu wut lu ko saafara. Ñu gis ne buñ ca jugul, njeexital gi mën naa dem ba commencé law, indi jafe-jafe ci wàllu der. Ndax nee naa la der dafa am solo, waaye fajin mi tamit amit solo, waaye xam na nga koy fajee dafa gën a te amit solo. Ndax mbiru der dafa niroo yi màndarga, waaye lu ci nekk ak la ko sabab. Soo xamul la ko sabab, mën ngaa ko foog nii nii la, ndekete du nii. La la nax mooy màndarga ya ngay gis nga jàppee ni yëpp a yam, déedéet. Loolu moo tax saa su ne seen cabinet Biorahma rek indi di leen présenté suñu gamme Biocity Der, muy gamme goo xam ne dafa tegu ci ñetti produit, muy ñetti saabu, benn crème, benn huile ak benn tisane, muy ñeenti produit ak ñetti saabu ak benn crème ak benn huile, muy quatre produits. Muy quatre huile yoo xam ni daanaka rek solo bi mooy bu ci nekk dafa am liggéey bu muy liggéey ci der wi. Am boo xam ni dafay noddanti, am boo xam ni day bañ der wi wow. Woowaay googee su yàggee mën naa indi jafe-jafe. Waaye lépp nag dafay tënku ci naan wi. Naan dara baax na, bonul, waaye xamit la ngay naan dafa gën te am solo, ndax mën ngaa naan dara njeexital mu di jafe-jafe. Loolu moo tax ñu indi seen gamme Biocity Der, boo leen miin, boo leen xam, boo leen xamee. Ndax mbokk yi ñu suivre saa su ne ci chaîne YouTube xam nañu léegi njëg gi muy 2000, 10 000 francs nga am quatre produits yoo xam ni njort nañu ne soo ko jëlee suñu borom mën na laa dimbali ba boo doon jàmbat ay eczéma, psoriasis wala yeneen xeet yu ni mel, yëf yi mën na daal di sax. Loolee nag la ñu fas yéene wan leen bi ci nekk naka lañ koy jëfandikoo. Bi ci njëkk bi mooy bii ngay seen, mooy tisane antifongique bii. Tisane bi mooy poudre bi boo xam ni jëlin wi min ngeen ko, waaye dañ koy fàttali. Da ngay daal di jël benn litre ndox, nga daal di baxal ndox mi ba mu bax, nga fay gaz. Su dee fourne, su baxee nga teggi teg, daal di jël xaaji kuddu bu ndaw ci poudre bi sotti ci, upp ko benn 30 minutes. Soo noppee nga daal di filtrer ba mu set, nga daal di ko def ci benn butéel, nga daal di def. Soo ndekkee ba noppi, nga daal di ci tànk kaas bu mag. Soo guuxee mu wax, yokkaat ci ndox ba làmmiñ bi nangu ko, nga daal di naan. Nga naan ci kaas bu mag ak genn wàll soo añee ba noppi, ak soo reere ba noppi, ak soo ndekkee ba noppi, muy trois fois par jour, 1 litre bi jeex. Nga daal di ko def une semaine. Soo ko defee une semaine, nga noppalu une semaine, reprendre une semaine, noppaluwaat une semaine. Bi mooy tisane bii nag. Xale bu amagul 7 ans, xale bu amee 7 ans wàcc suuf du ko naan, waaye bu amee 9 ans jëm ci kaw, ñu jéem a xool poids bi ak âge bi naka lañ ko koy mesurer ba mu naan ko, du am benn jafe-jafe. Kon yow mi seetaan, bii bokk na ci gamme bi. Bii mooy bi ñuy naan, muy tisane antifongique. Ñu daal di ñëwaat ci beneen bu gën a ci amit solo, muy wàllu saabu bi. Ndax xam ngeen ne der wi bu ko ndoxu siti bi jàppee dafay xubal der wi, nit ki di wokkatu. Yenn saay sax moom étape boo xam ne bu fa toll der wi dafay génn ndox, der wi di wow. Wow googu tax saa bu amee fissure rek, nit ki ci boppam daf koy yëg douleur. Bu yàggee day indi ay chaleur yoo xam ni su fa yàggee indi fièvre ak yeneen yu mel. Te der bi baax na nga gis ko, gis ne kii kat moo ngi wàññeeku wala moo ngi tane. Loolee moo tax ñu daal di jëfal leen ci gamme bi mu ñetti saabu, ñetti savon antifongique. Boo sangoo bii bu jeexee, banaa ngaa jëlaat beneen, la mu meloon day wàññeeku ba ca topp mu liisal der bi. Kon bii bokk na ci gaamu 2000 yi, mu ñetti savon bi nga xam ne xale bu ndaw mën na ko jëfandikoo. Bi mooy savon antifongique. Boo sangoo ba noppi si suba si, nga daal di jël sa crème antifongique. Crème gi moom ngay diw, ndax problème mu der saa su ne rek soo ko sàggane mu wowal der. Der bu woowee day def ay fissure, su defee fissure day génne ndox, te bu yàggee sax day gën a métti. Mais saa su ne warul wow, dafa war di tooy, tooy goo xam ni dafay méngoo ak lañ cay def, mu méngoo moom. Kon bi mooy crème antifongique bi nga xam ne moom ngay diw ci partie yi nga xam ni moom moo ko am. Te booy diw doo frotter, mais da ngay diw nii rek, def nii, tay ko ci, mais pas di diw di def nii, non. Der Xeetu eczéma ak psoriasis bu dul loolu. Da ngay def nii, nga def ko nii, mel ne lu ko ci taj nii, mais boo ko grattee nii baaxul ci der buy metti. Kon jàppal mbokk yi, kon bii mooy crème bi bokk ci gamme bi nga xam ne mooy jar 2000. Waaye xam ngeen ne guddi gi dafay baax, ndax guddi gi soo tëddee ba ci kanam deret bi dafay wàcc. Wàcc googee soo deful nànk rek mën naa wow. Wow googu boo xëy suba mën naa yokk yëf yi, parce que da ngay metti fàtt sa yaram. Moo tax ñu daal di indi la huile boo xam ne huile antifongique, huile boo xam ne guddi gi booy tëdd da nga koy diw ci fi nga xam ne moom nga sant ne yëf yi fa la nekk. Su boobaa dafay nooyal foofu ba du wow. Soo xëyee suba nag nga jël sa saabu sangu ba set, diw sa crème, di ko def noonu. Savon bi, huile bi, crème bi moom chaque jour nga koy def ba keroog ñu weer. Waaye li ñuy naan chaque une semaine bu ne 7 jours nga noppalu, 7 jours reprendre 7. Kon yow mi seetaan ak déglu te di jàmbat lu jëm ci wàllu eczéma, yow mi seetaan ak déglu te di jàmbat lu jëm ci wàllu der, yow mi seetaan ak déglu am eczéma wala am problème mu der boo xam ne jaaxal na la, seen cabinet Biorahma indil na la gamme Biocité Derm muy jar 10 000 francs. Su nekkee ci yaa ngi bitim réew, 10 000 francs nga koy jënde. Su dee yaa ngi ci réew mi ak fu mu mën a nekk, Biorahma moom ko 10 000 francs nga koy jënde. Su dee nag yaa nga dëkk ci fu sori ak jot naa ci bu poste, mën nañ la ko envoyé, su boobaa 1500 ngay fay. Su dee yaa ngi Dakar fii, dañuy def ay livraison à domicile, 1500 ngay fay. Su dee yaa nga tugal, moo xam Italie, moo xam Amérique ak foo mën a nekk, soo amee sa GP, soo ñu ko joxee, njëg gi day doon 10 000 francs ak yóbbante bi ñuy jox ki koy yóbbu 1500 ngir mu yóbbul la ko ba sa GP. Kon yow mi seetaan ak déglu te di ñu bàyyi xel, li bokkoon na tey ci la ñu indi woon, ndax saa su ne nit ñi ngi koy jàmbat, saa su ne nit ñi ngi am ay ndoxu siti yu doy waar yoo xam day yàq seen der ba yow si sa bopp sax da nga naan kii lan lay faj. Kon yow mi faj, yow mi faj, yow mi am mbokk mi am lu ni mel, saafaraa ngi nii ak cabinet Biorahma, ñu di la gamme Biocité Derm. Gamme bi nekk ci 2000. 2000 nga am ñetti saabu yu wóor, 2000 nga am benn crème, 2000 mu am huile, 2000 mu am tisane. Yaakaar naa ne ñeent yi incha Allah soo ko boolee, suñu borom bi nga xam ne mooy faj, su boobaa dinañu dimbali ba lañ ci bëgg rek mu daal di am. Kon wooteel si numéro bi 77 244 98 05, muy numéro bi nga xam ne mën nga si yónnee WhatsApp ñu daal di la toll. 77 244 98 05. Ñoo nga Tëngéej la ñu nekk nag ci Sonaris bi, ci wetu pharmacie Asser. Soo ñëwee ba ci oto yi dem Thiès ak Mbour fi ñuy taxaw, boo duggee ci koñ bi rek à droite, boo xoolee étage bu weex boobu ñu bind bijouterie Sëñ Fallou, premier étage à droite, foofu mooy cabinet bi. Kon yow mi seetaan déglu te di ñu suivre ci Instagram, TikTok, yëf yaa ngi gamme bi Biocité Derm, gamme bi muy 10 000 francs. Crème bi ngay gis mën nga ko diw sa bopp, ndax ndoxu siti bu jàppee bopp bi même microbe la ak bi nekk ci der bi, crème bi daf koy faj. La nuit booy tëdd, huile bi même principe la, mën nga ko daal di faj. Kon yow mi seetaan déglu, yëf yaa ngoog. Kon yow mi am jafe-jafe ci wàllu der, mbir mi mën na saafara. Même nasaraan si sax ci boppam su ko dee jëfandikoo, suñu borom mën na ko dimbali ba mbir mi daal di saafara. Kon jaa ngeen jëf mbokk yi doon wéy doon ànd ak ñun, doon ñu seetaan déglu. Mu nekkoon ci kàddu bi Abdoulaye Ndiaye, ñu leen jox doon daje ba yeneen jamono. Di leen fàttali téléphone bi ba 77 244 05, njëg gi toll ci 2000 ak 2000 nga daal di saafara say mbir ci wàllu ndoxu siti. Jaa ngeen jëf, moo nekk nii.